Célébrité yi ñu ci ëpp, bul xalaat takk leen ñu xëy demal la marché ci leen.
Déedéet.
Solo la robe voile la robe 2000.
Mukk ci àddina.
Xalaatuñu togg bay toggal goro. Premièrement dañ naan la dëkkuma goro. Day leen ni Dora instant bi Clara moo dëkk à part, Rakki dëkk à part. Te wujje gi nag lu ne ngi ci mystique mi ngi ci. Dinañ la joñaw, dinañ la jox nga lekk, dinañ la jox nga naan. Sëyu mystique lañ ko nar a sëyee ak sëyu internet. Kenn mooy gagné, kenn mooy perdre ci ñoom ñaar. Xam nga tey aaw bi mënuñoo wax ci moom. Bu fekkee sëyam ak aawa muy mauritanien bi mi ngi existe ba léegi, kenn mënul wax ci moom dara parce que kenn gisu ko. Il est trop effacé. Mais quant à ñoom ñaar ñii, ku ci ëmbul woon di nga jéem ba ëmb pour am doom. Héritage mooy tax ñuy am doom. Clara am na doom ak Dora. At bi Clara ñaata fête lay def? Doo comprendre. Clara bañ na ko ba Raf Prod bi équipe la boo xamante ne lépp lu muy def ñoom lay àndal. Démb ñoo nekk ay hôtesse. C'est-à-dire que Clara, tànk yi mu taxaw ak fi mu taxaw, je ne pense pas que Clara dina bouger yota. Fama dafa wax lu am na lu mu wax Yacine. Racky dafa am ay conseillers. Parce que sœur bi nee na carrément Racky ak Dora Gueye amul lu ci ump seen famille. Tey ñoom ñoo ko naan sëyal sëy ba mu neex, bul ko daw, bul tiit Clara, bul ko faale, jigéen la ngay jigéen bu bandee gën ko wëyu. Loolu la ñuy def ci rakk xelu Racky ay dara naan kan fësalal photo yi bu door a ayee nay neex nga fësal ko ñu xam ne tey yaa aye, alors que loolu du sëy. Tey Dora tey jii nii buñ ko kidnappé woon, tout c'est bien, amatul un franc, ki bëgg rek te Yàlla tax mooy topp. Keneen ki day dem.
Dañuy ñaan baat.
Amul sax demal ma ñëw, day dem.
Te Yàlla tax.
Mais Dora moom mu ngi ay ayloo.
Non, forcément tey jii Dora dina am fu muy fanaane ci ñoom ñaar.
Ah, Dora bu demee boobu bunt bi ba dugg, lu muy wax?
Ah waaw, mais takk nga leen ñoom ñaar instant bi soulagement bi xaw a am.
Bu demee fii bu demee fii
Non, ki nga dem ci moom. Ki nga dem ci moom, yow da nga ko wan na ko doo sama jabar. Parce que moom saa fu mu dem benn loxo bi lay benn baaraam.
Léegi nag ins bi Soulagement dina am. Xam nga lu tax? Ñëpp gis nañ photo yi. Ñëpp gis nañ ne Dora dem na ci Kla def nii. Dora shooting na ak Racky. Kla nag peut-être leen na koy jaaxal: Dora kañ la fi shooting ak Racky? Wala kat Dora avoué na léegi takk na, alhamdulilah, mën naa soulager. Parce que man am na ku ma ne Clara da doon piéger Dora Gueye di ko laaj. Xam nga rek jigéen boo bëggee piège sa jëkkër, wax ma rek ndax da nga takk xale bi. Boo ko takkee man ragalu ma wujj, soo ko takkee andi ma uuf ko def ko sama rakk. Ñu ne carrément ku góor ki dana carrément takku ba ko ci ay jamono. C'est-à-dire que ñu ngi dégg ay rumeurs parce que am na à un moment donné ak Clara ci boppam moo ko publier ci li nga xamante ne mooy Snapchat am, di alerter la presse. Du ma ko mës a fàtte, di alerter la presse ba nit capturé ko yónnee na ko ne ma Clara de nee na Doro Gueye nee na day porter plainte site internet yi nga xamante ne dañuy xëy di wax ci ma suba ba ngoon naan takk na Racky Aïdara war a takk na ñaareel. Doro takkul takkaalewul. Clara moo publier loolu information boobu.
Dëgg la, juste Avant koor gi la woon.
Loolu du ma ko mës a fàtte. Ma ne ko de bu jotee ba plainte am ca, ma ne ko nañ plainte. Ma ne ko bu plainte amee ba Dora plainte ñenn ñi muy plainte boobaa carrément bu demee yoon nañ ko ne Dora defaral sa kër. Ndax boo defaral sa kër, defar say jabar, du àgg ca mbañ gàcce ba muy presse boo ku ci nekk di ci wax.
Dëgg la.
Ñun amuñu temps di wax ci vie privée jàmbur, amul benn sens. Mais ñoom ñoo médiatiser seen vie, bëgg ko forcer Sénégalais yi ba tey jii nii foo tourner, comme li Bamba wax bi muy door Sénégal mu mel ne dafa am lu fi xew, tremblement de terre.
Ayca tey Cas général la donc tout le monde en parle.
Kuy aawa kuy ñaareel.
Am na itam keneen ku bëgg a intervenir. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Feeling Dakar.
Ñu ngi xaar sa xalaat ci.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu lay fay.
Au fait cas bi moom li nga naan kaawu Sénégal yëpp la. Képp kuy jigéen nag sa xol tooy na, sa xol sot na. Parce que damay njëkk a blâmer Dora. Dora laay njëkk a blâmer parce que Dora moom moo assumé wul. Moom moo yàq këram. Moom moo yëngal këram. Ndax le fait que booy seet, man damay suivre ñoom ñaar ñëpp, muy Clara ak Racky. Racky mu ngi dugal photo shooting bi depuis 24 heures avant, dafa wane rek juste gannaaw. Parce qu'elle savait bel et bien que ne Clara dafay def day remariage ak Doro. Donc moom mu téye taxaw di xaar. Parce que game la rek, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk li nga bëgg moom mooy wane ne man la. Clara aussi dafa ba mu gisee shooting boobu dafa laaj Doro ne ko nag shooting bi may gis fan yi na xam ndax taxewoo ci wala laalewoo ci. Dora ci kanamu Sali Babel li indi coow li ak wax ji yëpp ak ñeneen ak ñeneen ñi nekk foofu, Doro waat ci kaamil ne moom taxewu ci laalewu ci. Léegi nag bi mu waatee ne moom taxewu ci laalewu ci, Loolu moo may courage ak fit ku ci mel ni Sali Babel ak Clara ñuy vanté wu que ne sa jëkkër bu la bëggee na la wane, na la nangam, na la nangam, parce que ñoom xaaruñu woon ne dinañu jot photo yi. Léegi nag bi comme moom si Doro da leen a rassuré, loolu moo tax ñu doxalee noonu. Léegi nag Doro bi mu defee moom it photo ak Clara, daf ko ne may ma 72 heures nga soog a publier affaire yi, parce que le fait que mu ne ko may ma 72 heures, parce que dafa demander pour génn instant bi pour ñu passer seen lune de miel bi. En même temps Doro aussi daal di demaale benn voyage d'affaires. Xam nga instant bi moom mënul génn ci Sénégal. Léegi nag bi mu demandé Clara mu may ko 72 heures. Clara aussi di natt boppam wane, xam nga rek nit jigéen di nga toll foo xamante ne da ngay bëgg a wane ne man la. Léegi nag bëgg a wane ne man la boobu benn carte la woon bu mu waroon a sànni. Benn carte boobu, parce que boo gisee dafa posté ne alhamdulilah, game over. Kee daal di ne lépp leer na moom Sali Babel. Ñoom lii lañ bëggoon xam ndax dëggantaan kee am na mu téye takk bi am na ba tey wala amul. Kee di Racky nag, affaire bi du musul nekk takk suuf. Man dinaa leen envoyé benn élément boo xamante ne su ngeen paree di ngeen ko mën a teg. Racky anniversaire am, elle est née le 23 novembre. Le 23 novembre passé la digganteem ak Doro commencé. Soo xool ci vidéo bi mu ngi koy wax anniversaire li tax mu noon moom, li tax mu tuddee Doro meilleur gâteau, ci anniversaire am boobu la commencé. Anniversaire bi la ko Doro contacté, souhaité ko joyeux anniversaire, présenté wu, daal di koy déclarer flamme am. Fii la commencé. Donc bu ñuy wax affaire yi mat am na un an, matagul un an, des na, parce que on est en septembre. Des na, matagul un an. Mais li ci laxasu nag mooy li indi lii yëpp, li tax Clara di commencé bëgg jóg ak yooyu noonu yëpp, ak Door bi mu ko demandé nañ def remariage, mu bañ, parce que dafa dégg ne entre guillemets xale bu jigéen bi dafa nekk en état. Cas bi nag foofu la gën a dansé instant bi, mélangé, jaxase lépp. Fu mu toll nii moom, ku ci nekk mën nga cee jox sa wàll, wax ci li nga xam, mais cas bi fu mu toll nii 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 nii, buñ ci waxul, est-ce que sax duñu woo Jomaay ak Sonko tamit ñu wax ci cas bi tamit?
Te ba léegi Doro mi ngi weddi moom, ba tey mi ngi weddi, alors que voilà, xale baa ngi nekk en état, affaire yaa ngi avancé, loolu yëpp ba léegi mu ngi weddi rek moom.
Waaw, comme day weddi, xam nga dafa weddi woon ne moom booy bu fekkente ne yéen a ngi rappelé wu bu baax a baax, il y a 6 mois derrière, Doro dafa bindoon benn notification site internet yëpp ne képp ku mu gisati mu publier que ne dafa takk Racky, da lay yóbbu en justice. Clara dem jël ko, partagé ko. Xam nga boobu dafa weddi woon ne takkul. Waaw, kon nag ana weddi boobu? Du moom instant bi leer na ne takk na.
Menacé site Mhm.
Leer na àddina ne moom takk na. Takk bi musul nekk takk suuf. Takk bi nag pour mu gën a leeral encore une fois, du problème bi du Clara kese. Doro kaa bu mel ni da koo tëgg biir Mauritanie. Dawee Mauritanie ñëw Sénégal, bàyyi fi kaa bi on ko. Ni mu jël Racky, jël ko rek ne ko noppil toog, noonu la def première femme am. Fu mu toll ni ñoom ñett ñëpp ñoo yëkkati naal ne maay première. Te nag ñoom ñett ñëpp kenn du ci première, mënul nekk. Kenn, ñoom ñett ñëpp kenn mënu cee nekk première. Même Racky mii nii nekkul première dame, mënul nekk. Première dame bi moo ngeen toog ne pat di xaar. Clara doon moom li ñuy wax ay bien commun ak lii la signé ak ay nangam ak nangam. Clara téye na feneen doon fu dul foofu. Téye na ko feneen fu dul ay communauté de bien, ainsi de suite. Téye na ko feneen fu dul foofu, parce que bu doon foofu foofu rek, Clara dégg ngeen ko feneen ak Doro bi problème bi amee. Voilà.
Am na Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm.
Lii daal laa ne woon naa ko ñëw rek ñambaas ci affaire yi rek.
Indi nga encore d'autres éclaircissements ak d'autres précisions. En tout cas day na waar.
Est-ce que xam nga ni sëy bi ku ci génn perdre.